Développé ay points yu bëri, temps bi xoj nañu, mais ci lu gàtt rek, muy question bu ñu bëree di laajte, Ndongo ak carrière solo fu mu ci toll, parce que voilà, nit ñi dañ la ci xaar ci lu bëri, foo ci toll concrètement?
Waaw, maa
ak également sa gis-gis ci lu gàtt par rapport ak rap bi jamono jëlee ci Sénégal, xale yi par rapport ak seen texte yi. Gis nañ temps yi rek polémique ba amoon ci waa Akhlou Brick ak seen texte bi ñu tuddee Mawteeg yu ni mel.
Waaw, man sama projet, maa ngi ci doon liggéey. C'est vrai que dama ci doon liggéey parallèlement ak projet Daara J Family. Te Daara J Family aussi dama ci am cër bu rëy rëy rëy, am ci liggéey bu bëri boo xam dama ko ciy def. Donc bugguma woon aussi jaxase mbir yi. Te am na loo xam ne maa ko dig gars yi, dig naa ko melomaan yi, même sama frère rappeur yi dañ ma koy laaj naan ma ana album bi, ana projet yi. Donc incha Allah du yàgg dara, dinaa leen présenter dara loo xamante ne ni ci wàllu carrière solo bi la. Donc xam naa ni nag damay leb rek bis damay dinaa bett gars yi daal. Waaw, dinaa leen bett. Ci wàllu aussi question bi nga ma posé ci rap bi, vraiment gis naa ni nouvelle génération bi ñu ngi def liggéey bu rëy rëy rëy. Te comme li may doon wax sànq rek, œuvre artistique pour nga juger ko dafay jafe. Dafay jafe parce que artiste bu nekk yow yaa xam ci ban xaal nga tolloon, ci ban lan mooy sa objectif. Et heureusement que Sénégal lu ci bëri dañ koy débattre, dañ koy waxtaane. Donc aussi je suis peut-être très mal placé pour nekk di juger ay artistes, parce que man sama bopp artiste la. Mais li may wax rek mooy que en tout cas nouvelle génération yi nañu bàyyi xel bu baax ci texte yi ak ci contenu yi. Donc ma leen di ñaaxaat ci le fait que saa yoo bindee dara, dans 15, 20 ans, 30 ans, day nekk comme benn capsule. Nit ñi dinañ ko ndax nit ñi nañ ko dégluwaat, dinañ la juger par rapport à ça. Et puis aussi may waxaat public bi ñu bañ a di déglu morceau yi au premier degré. Mooy maanaam bu ma nee weer wi rek, xamal ne mën naa wax, mën na am trois significations. Donc moo tax aussi le hip hop borom xel yi lay waxal. Donc il faut que nit ñi di bàyyi xel ci loolu. Et que aussi contexte yi foog ñuy placer waat morceau yi ci contexte am, xam la moo tax artiste bi wax loolu. Et que artiste boobu nga xam ne bind na texte mu indi polémique, buñ ko laajee moom il sera mieux placé pour mën la jox explication ci texte am.
Kon yow tey jii, par rapport ak expérience bi nga am, boo dem jugé Akhlou Brick par rapport ak morceau Mawtu bi nga xamante ni jur na coow, da ngay gis ni coow li jaru ko, parce que peut-être ñoom fi ñu bindee loolu.
Mais en tout cas Œuvre artistique la. Œuvre artistique la, ku ci nekk am na ci dégg-dégg. Am na ñoo xam ne dañuy xool, dañ koy xool, dafa am nu ñu koy xoolee. Mën nañ ko déglu au premier degré. Man mi nga xam ne peut-être damay bind, mën naa ko déglu ci mën naa ci am beneen dégg-dégg. Moo tax ma ne il faut que nit ñi aussi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci écriture bi. Parce que bu ñuy wax écriture, mbind, dafa am ay figure de style.
Am na solo.
Dafa am ay figure de style. Donc figure de style yooyu, peut-être artiste bi mën na dem, mën na sori trop ci figure de style am, ba nga xamante ne ni yow boo koy dégg, moom am na leneen lu mu ci jublu. Yow mën nga ko déglu au premier degré. C'est le rap qui est comme ça. Mais en tout cas ku ci nekk, que ça soit le public, que ça soit les artistes aussi, que ça soit Akhlou Brick ak ñeneen, dama leen di ñaax ku ci nekk na nga bàyyi xel sa morom. Comme ça Sénégal mën a jëm kanam.
Sénégal mën a jëm kanam. Fi ngay tëjee nag, bëgg naa mu nekk sa diggante ak Fada ci lu gàtt rek.
Ah, sama waay la, sama doomu ndey la. Ma koy waxaat rek, le meilleur chanteur. Donc mu nekk koo xamante ne ni sénégalais yi découvrir guñ ko sax. Donc maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko encourager. Ñu ngi ci ay projets yu mag a mag. Y a un nouveau single de Daara J Family qui va arriver bu tudd Baal Ma, boo xamante ne ni incha Allah ñu ngi koy waaj a génne, ak yeneen clip yoo xamante ne ni incha Allah ñu ngi koy waaj a jox public bi. Donc Fada Freddy, gàcce ngalaama.
Li seen secret yéen ñaar, collaboration bu yàgg boobu?
Ah, xanaa secret bi mooy nekk ay nit ñoo xam ne ni suñuy waajur, presque mën naa wax ne papaam nga xam ne yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Ñu ngi koy ñaanal yàlla fu mu tëdd yàlla na suuf woyof ci kawam.
Allahumma amiin.
Bi ma koy mujjee waxtaan ak moom, mu ngi naan ma: "Ah, kii de sa rakk la, dénk naa la ko." Donc xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni lu fort a fort la. Donc suñu ay waajur presque mën nañu wax ne que bu ñu xoolee ci ñoom rek, ànd bi day sax. Maa ngi koy big up moom, di big up Lord Aladji Man, di big up aussi waa Bois Sacré, di la jaajëfal yow mii, di jaajëfal waa Sénégal 7.
Loo may may ne ci lu gàtt rek ci indiscipline bi?
Indiscipline, ku dem yóbbaale si jikko li aram mooy ñàkk yara di ku tilim jikko, yaa ngi xaax tëf ci mbedd bi sotti mbalit mi.
Méba ci bi politique jàdduwul, dafa bëri bis. Baadoolo yaa ngi gis yoon mu li sëndëm guy tere gis. Gëla war dala war nasaraan bay wekki di daaj. Ana njiit bu mën a dekku jekku mën lu ñuy laaj. Safara jàngoro dëkk bi, mbooloo mi wóolu ko. Palam poli sikk politique bu la dig jéggi ko. Jégg ci tàlli bi jalgati mbi bu alkaati. Jàng jàdd sagati civisme askan jogati. Feebar bi law ni corruption xola bi maladie. Tugal a ngi TV, xale yaa ngi ci jàng ji ko àll bi. Xamel 11 millions di gas wal ba tikku di suul. Garab bi soppi jikko nekkin weesul. Ndekete ba léegi dañoo foone daañu biddanti. Ëllëg bi ñu bëgg blackout tey lañ koy lijjanti. Ndongo di.
Macha Allah, am na solo vraiment. Ndongo, tey kontaan nañu dalal la ci plateau bu Sénégal VSD. Avant ñuy dem nag, dafa am benn cadeau buñ la fi indil. Donc waaw, au niveau de la régie, si c'est bon rek, ñu daal di indi li nga xamante ni mooy cadeau bi ñu offrir kii di Ndongo D.
Merci.
Voilà, parce que nag réew mi dañ laa safoo te it dañ laa bëgg. Donc ñu daal di indi cadeau bi vite fait nii rek, comme temps bi xoj nañu. Joxal ñu ko ki nga xamante ni moo di Ndongo.
Man maa waroon indi cadeau nag.
Ah, mais yow, Sénégalais dañ laa bëgg nag.
Non, man maa Sénégal moom, Sénégal set.
Donc Abdou, au niveau de la régie, si c'est bon rek, ñu indil ñu cadeau Ndongo bi vite fait pour tàggatoo si jàmm vite fait nii. D'accord. Au niveau de la régie, si c'est bon, ñu dugal, ñu indil ko li nga xamante ni moo di cadeau bi. Voilà.
Merci beaucoup.
Lii nag ku tudd Rio Cissé moom moo la ko jox vite fait nii rek. Nga jox ko, xam naa nag.
Waaw.
Waaw, débale vite fait.
Ah, merci.
Voilà. Macha Allah, allez, vas-y.
Jërëjëf.
Ndeye Mati, vite fait, xaaral ma dimbali la. Temps bi xoj nañu balaa Abdou di ma rey ak bijou.
Cadeau bi moom xanaa waaw.
Macha Allah, c'est magnifique. Voilà. C'est bon. Voilà. Donc nag lii nag Rio Cissé moom moo la ko may. Ndax sa fans la te it ba mu yëg ba mu à chaque fois bu gisee ñuy invité ñoo xamante ni ay fansam lañu da ciy kontaan.
Maa ngi koy remercier bu baax. Lii moom, yal na Yàlla barkeel. Maa ngi leen di ñaanal équipe bi yëpp, Sénégal 7.com, ca kaw ci kanam.
Voilà.
Merci beaucoup, monsieur Cissé.
Voilà.